Yàlla nag nee na kiy jàll d'office mooy koo xam ne bi koor gi jeexee, yëg naa ne jaxasewu fi diggante, yëg naa ne jaxas boolewu fi jëkkër ak jabar, yëg naa ne waxu fi lu tas famille, yëg naa ne waxu fi luy tax ab société yàqu.
Dëgg la.
Yëg naa ne liggéeyu fi nit pour mu jóg ci place am moom mu toog.
Dëgg la.
Yàlla ne ah, kii kat neexu ba neex, waaye jàll na d'office.
D'office la kooku.
Waaw.
D'office la.
D'office lay jàll.
Te te te.
Waaye ki nga xam ne nag woor na moom ca ne ko Yàlla santaane, waaye lu mu yàqule làmmiñam moo ko ko yàqale.
Ak
Parce que waa ji dafa yónni xale bi ci marché bi, ne ko demal ci marché nga xool lu fa gën a baax nga jënd ko andil ma. Mu dem jënd làmmiñ andil ko. Mu ne ko delluwaatal ci marché bi nga xool lu fa gën a bon nga jënd ko andil ma. Mu dem jënd làmmiñ andil ko. Mu ne ko lu tax ma wax la demal jënd li gën a baax nga jënd làmmiñ andil ma, ma ne la jëndal li gën a bon nga jënd làmmiñ andil ma, lu tax? Mu ne ko dama xam ne lu fi baax làmmiñ ko baaxal.
Dëgg la.
Waaye lu fi yàqu moo ko yàq.
Waaw, li mu yàq bëri na de.
Akay.
Moom làmmiñ.
Akay.
Te
Parce que bari na koo xam ne dugg na ci famille wax fa lu tax famille ba di rayante di xiiroo ko ŋaayoo.
Dëgg la, loolu am.
Wala mu dugg ci diggante jëkkër ak jabar ñu mel noonu cere soow, mu wax fa lu tax ba kenn bëggatul gis sa morom.
Wala ci ñaari xarit.
Waaw.
Ñuy ànd.
Wala ci ñaari xarit, wax fa loo xam ne ba ku ci nekk tey gis sa morom ak gis sa butit nga yemale.
Wallaahi.
Te làmmiñ ko def.
Làmmiñ ko def.
Te mi ngi fees dell ci.